Illallah, la ilaha.
Secret bu fi xew bu am solo boo xam ne dafay yokk yaakaar, dafay gën a dëgëral xol, dafay gën a tax ñu xam ne ñun li ñu am dëgg-dëgg tànnee fi Yàlla la. Parce que biñ ñëwee sànq, Cheikh Mahi Cissé, dañu toog fii, xalifa bi moo toog fii. Biñ commencé discours yi, mu okk ma ne ma nit ñi ñëwuñ de, lu ko waral? Man ma jaaxle, commencé di ko layal naan ko fii dafa yaatoog nit ñaa nga fële ca gannaaw. Waaye sama xaatir mooy lii mu xalaat nii ne nit ñi bëriwuñ, dëgg-dëgg waru ko yóbbaale rek. Nit ñi commencé di ñëw, nit ñi commencé di ñëw, nit ñi commencé di ñëw, macha Allah, ba ni gis ngeen ni mel ni. Mu okk ko ne ko sa xaatir oo na nit ñi. Mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin. Su ñu amee nag koo xam ne xaatiram noonu lay ooyee nit ñi ñu ñëw, kon dëgg-dëgg xam nañ ne am nañ njiit boo xam ne buñ toppee ci kawam, la waa ji waxoon rek, la dof bi waxoon ba muy taw te seng bi di waaj a daanu, ñëpp di yuuxu, ku nekk naan yaa cheikh, yaa nangam. Mu ne déedéet, yéen li ngeen di wax jaru ko, fexe leen ba Yàlla mucc rek, su Yàlla muccee dana régler affaire bi. Kon nag fi mu ne nii, fexe ba Yàlla mucc mooy ñu fexe ba ñun ñëpp ñu am kilifa nekk ci gannaaw kenn ki nga xam ne dëgg-dëgg xaatiram noonu la mel. Te du benn yoon, dama koy bañ a guddal, waaye ñi ngi tatagal Cheikh Mahi Ali Cissé. Cheikh Mahi Ali Cissé, ñu ngi koy ndokkeel di ko tatagal. Ñëw na te ñëw na fi mu war a ñëw, ñëw na ni mu daan ñëwee. Waaw, ñu ngi koy sagoo. Waxoon naa ko fële ne ko oustaz dafa waxoon ne taalibe Baay bu nekk dafay tiitaroo ne man taalibe Baay laa, waaye war naa laaj boppam ne est-ce que Baay yaa ngi koy tiitaroo? Ma ne ko yow day ña xaw ma suma kàddu nu mu toll ak suma jugement nu mu toll, mais man gëm naa ne ci ñi Baay di tiitaroo nga bokk. Waxuma ko pour neexal kenn, te sax neexal sa mbokk sax baax na, jar na ko, waaye nag bu fekkee muy dëgg yi tamit nag dafay am solo. Keroog Serigne Mahi daf ne ma am na wax booy wax, maa ngi lay encouragé nga continuer di ko wax, parce que dégg naa nga wax ko ci imam Cheikh Cissé. Ma ne ko wax boobu lan la? Mu ne ma nit dañ koy wax yaa baax ba mu baax, nit dañ koy encouragé. Nit su fekkee ne nit ñee ko jiital, mu nekk ci kanam nit ñi, yore kàddu nit ñi, ba pare di def lu baax, dañ koo war a wax ne yaa baax, yaa baax, yaa baax, ba bu baaxutoon sax mu baax. Waaye nag su fekkee mu baax nag, dafay gën a yokk mbaax. Waaye saboote baaxut. Di saboote nit, di ko critiquer, di ko saboote, di ko critiquer, dafay décourager. Bu boobaa nag la lay dal mooy la ñu daloon bañ demee Saint-Louis, mu guddi, chauffeur bi óoluwuma ko, ba topp ko naan ko defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, mu far di daw 30 ak 60. Ñu jógee Saint-Louis 6 heures du matin ak si fii 4 heures du matin. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma yaa ma ko wax. Boo amee koo jiital ba pare di ko saboté noonu, sa noonu ngay tardé. Moo tax ñi ngi sagoo ñëpp. Pape Demba bi tey tamit wax nañ ne ñëw na, doomi dëkk bi la, doomi pays bi la, doomi kër gi la, taalibe Baay la moom it. Ah non, man kii ba ma wax ne ma Pape Demba bi tey ñëw. Waaw, xam nga Cheikh Ahmad Cheikh Diallo moo ñëw, waaye mu ne ñëw na ci turu Pape Demba bi tey. Bu ñëwee ci turu Pape Demba bi tey, moom Pape Demba bi tey ñëw na. Kon ba tey wax ji loolu rek la. Ñu ngi koy sagoo, di ko gërëm, di gërëm ñëpp. Dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Khalifa. Waaw, Cheikh masque yi moo tax du ma xàmmee nit ñi, mais Cheikh Mouhamadul Khalifa mu bàyyi moom itamit mi ngi nii ngeen gis, Cheikh Baye mu Cheikh Alhaji Ousmane Fati, Serigne Aliou mii mu Serigne Mbay ak Mouhamad wulu Cheikh Abdullahi ak kilifa yëpp, Ahmedou mii doomu diis di taalibe Baye bu mag a mag ca Mauritanie, ku buggu Baye, ñoo ñëpp ñu ngi fi. Kon dañuy yëkkati jotaay bi.
Illallah, la ilaha.